Parce que lii ñun tàmmuñ di ko gis, baaxoowuñ di ko gis. Te vraiment keroog dama kontaan. Lu ministre bu mu joxoñ ne la jógal, boo jógee rek, boo tojee rek, nit ñi seen xol sedd. Waaye damaa jàng keroog bind bu bees man. Mooy ci maître Bamba Cissé. Damay wax Haj Bekkaay, ma ne ko: ah, Sonko de da di jant boo xam ne leer gu fa nekki doo mën a feeñ ndax moom. Waaye bu fekkoon ne Sonko nekkul keroog ci assemblée bi, keroog mën nañoo wax ne Bamba Cissé bu man mooy jël ndam li. Maître Bamba.
Te loolu moom moo nekk premier passage am.
Waaw.
Mu ngi door ñëw Assemblée nationale bañ ko tabbee ak léegi.
Waaw, mu ngi noonu.
Oui.
Mais xoolal tontu bi mu tontu. Man keroog laay doog a xam ne yoon dafay tere, maanaam ku jël ci yooyu trottoir yi nga teg fa, yoon mën nañ laa topp ba ci 2 at, tëj la kaso.
Dëgg la.
Keroog laay doog a xam loolu. Waaw, mais ma ne dama doon gis politiciens yi naan marchand ambulant yi, marchand ambulant yi. Te ñoom ñoo wote lu loi yooyu. Ba pare léegi kii ñëw di appliquer loi bi, nga bëgg a xërtal marchand ambulant yi ci kawam.
Ci kawam.
Loolu sérieux wul. Xam nga même seen manifestation yooyu ñu doon def, dañ doon woo marchand ambulant yi, ñu toj seen place, ñi yàqal seen liggéey, na ngeen ñëw. Te ñoom ñoo wote lu loi yi, xam ne lii du yoon. Mu ne leen dañ cee dawal yërmande sax, waaye nag mënu leen a wotelewu ay loi ba pare ne duñ ko appliquer. Vraiment diir bu gàtt, li mu toj, mu toj ko ci xam-xam, wax la li muy def, fan la ko teg, parce que yoon dafa baax. Ibrahima, nit li muy def na ko teg ci yoon. Yoon mooy kattan, yoon mooy doole. Léegi boo ko defee rek, nit ki dina xam ëllëg ne ah, man kat kii daf maa yërëm sax. Waaye bu ma yërëmul moon, mënoon naa gën a garaaw. Man keroog laay doog a xam loolu. Donc mu nekk bés boo xam ne bés bu am solo la ci man. Léegi beneen bi aussi, mbégte sénégalais yi am nañ ko ci. Xam nga léeg-léeg li ñuy faral di wax rek, Sonko moom gis ko daa doy mbégte. Boo déggee ay waxam léeg-léeg, yeneen wax yi sax doo ci bàyyi xel. Waaye woyofal gi ñu nar a wàññi courant bi ak carburant bi, Birame Souleye de yëgle ko foofu. Mais loolu tamit sénégalais yi bëgg nañ ci. Dégg nga, premier feek 1er janvier lay doon. Même pas un mois ñu wàññi ko. Te ñi la ñoo doon wax duñ ko mos a def. Dañuy wax waaye mëntu nekk. Waa tey liggéey nañ ko ba war koo appliquer. Donc assemblée keroog bi.
Ba ci sax dund bi, premier ministre mi ngi wax naan bu ñu ñëwee wàññi nañ ko, te ci fan yu néew dinañu ko wàññiwaat.
Danañ ko wàññiwaat.
Oui.
Donc assemblée keroog bi, sëñ bi, dafa am solo. Waaye xam nga kilifa, Yàlla moo koy def. Ousmane Sonko kilifa gu mat kilifa la. Yal na ko Yàlla gën a sàmm.
Amiin.
Yàlla gën koo aar.
Amiin.
Xam nga Ibulaay, Ibrahima, baal ma.
Non, tàmm nga ko, garaawul.
Waaw, xam nga sëñ Albura.
Naam.
Kilifa bokk na ci li koy dimbale mooy njabootam bëgg ko.
Njabootam bëgg ko.
Waaw. Njaboot gi bëgg ko. Ousmane, yow ni ko militant simple bi di bëggee, da ngay sentir ne député mi noonu lañ ko bëggee, ministre mi noonu lañ ko bëggee. Ñëpp ko bëgg.
Gisoo ministre bi Marie xaw
Xale bu jigéen bi. Marie, waaw, borom sourire bi, waaw.
Marie Rose Khady Faye.
Waaw, Marie.
9 ans de compagnonnage. Noonu laa ko mën a waxee. Moom keroog reetaan yi mu reetaan. Boo ñëwee Assemblée nationale, yaa Imam wala Ibrahima, ci ngay xam ne Marie mi ngi reetaan. Te xam naa ne benn image bi peut-être Sénégal yi bëri bàyyi woon ci xel. Mooy siège du premier ministre, xam nga dafa koy woon. Moom da koo wàcc ba tolloog moom. Loolu itam, imam.
Waaw, non, loolu.
Loolu modeste la wala lan la?
Waaw, xam nga modeste premier ministre bi. Man am na lu ma ci xam. Parce que bu dul benn du ñaar dajee nañu. Gis naa worma bi mu am ak ni mu yaroo ak ni mu bëree kersa. Yooyu lu xóot la ci Ousmane Sonko. Nit ku bëri kersa la. Nit ku mën a joxe cër nit la. Nit ku am yërmande ci nit la.
Très bien.
Yooyu ay jikkoom la. Waaye li ñu des si li ñu doon wax keroog, ma xam nga man Marie. Marie photo bi dama cee kontaan. Waaye da ngay yëg rek ne yow ku la ne kii ci ministre la ci góor, moom mu ngi mel ni moom mosul gis Sonko quoi. Dégg nga, waaw, kontaan wane ci mbégte moo xam ne loolu mooy wane dayo bi ko nit ñi bëgg.
Waaye li ko nit ñi bëggee aussi moo ko liggéey. Maanaam da nga naan do kenn du ko miin. Waaw, Ousmane, bu ngeen tàqalikoo tey, suba ngeen dajewaat, daa mel da nga koo namm 10 at. Loolu mayu Yàlla la. Yàlla moo ko defal loolu.
Très bien.
Loolu nag dafay dimbale kilifa pour sa message jàll, pour say ndigal ñu koy appliquer. Parce que ku nekk da ngay gën a góorgóorlu. Wax naa ko keroog meeting ba, terra meeting bi. Man bi ma gisee directeur société yi di toog ci suuf, bàyyi siège, Sonko di wax ñu toog. Ma gis Ousseynou lii, ma ne kii ab ministre la, mais ci estrade bi la toog ci suuf.
Ousseynou Meng kii tamit, Assane Meng. DG Dakar Dem Dikk.
DG Dakar Dem Dikk.
Ñoom ñëpp toog ci suuf. Ibrahima, loolu mosul am. Waaw, ñoom ñëpp ñu ngi wane seen cofeel ak seen dëggal. Waaw.
Image baa ngi noonu penn.
Ana image bi benn? Waaw.
Voilà.
Waaw, xale bu jigéen baa ngi nii. Kii nii, affaire bi da ngay yëg cofeel gu mu am ak mbëggeel gu mu am. Lii lu ama am solo la, sëñ bi. Donc ci wàllu leadership, dafa am loo xam ne leader yu bari dañ ko ñàkk ci àddina. Waaye tey Yàlla gañal ko. Xam nga kii nii, ndeysaan, cofeel la ëmbal sëriñ bi.
Te ministre la quand même.
Waaw, ministre la. Fàtte na ne moom ministre la fi ñu toll nii. Fàtte na ne ab ministre la. Ndeysaan, gis nga Ibrahima, dafa am ñoo xam ne xaalis la ñuy jox nit ñi, jënd leen ci xaalis. Am ñoo xam ne nangam ak nangam. Mais kii ci jikko ci la téye nit ñi. Waaw, xam nga yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne loo bëri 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 alal, munoo jox ñëpp, munoo may ñëpp. Waaye bu sa jikko rafetee, ku nekk mën na see jël cëram. Tey jikko yi gën a am solo ñu soxla ko ci leader mooy crédibilité. Yàlla da cee jox Ousmane cër boo xam ne ci cër yi gën a rëy ci la bokk. Moo tax tey nit ñi amuñ ci moom sago. Donc loolu keroog wane na ko ci assemblée bi. Mais xàmmee rôle yi bi ñu ko laajee ci mbaalo, ku soxor kooku, ku iñaan kooku, mooy président yi nga xam ne bu ñu lekkatul ci cere rek, dañ ciy xëpp suuf.
Xëpp suuf soo ko dem.
Moom mooy nit ñu iñaan yooyu noonu. Soxor, iñaanee peuple am, yéenewu leen teraanga. Daf ne am na loo xam ne président bi moo ko moom. Dañ ko koy bàyyee. Waaye sama xalaat, xam ngeen ko. Kii lii ay tappale la. Du coup d'état.
Combine la.
Combine la. Mais xoolal wax jooju, impact bi mu am ci àddina bi.
Waaw, Alioune Tine nee na wax joojee moo tax sax président bi génn réew mi.
Waaw, mais dëgg la, parce que tamit gis nga sëñ Alboura.
Naam.
Sénégal suufu démocratie la. Waruñu nangu ab dictateur di daw di làqatu. Bàyyi àddina bi yépp di làqatu Sénégal. Duñ ko nangu. Sénégal réew la moo xam ne dañoo xam ay wote ci carte la ñu xam.
Ci carte.
Képp koo xam ne da ngaa jalgati jël sa réew ci coup d'état, bëgg a daw ñëw ci Sénégal, yow sénégalais yi nga yàpp.
Wallaay.
Gis nga ba fii ñu toll nii, bu ko waa ji dàqul, buñ ko bu dawloon génn réew mi, di nga gis sénégalais yu wàcc ci mbedd yi di manifester ne ko génnal ci biti. Parce que Mbaalo dafa soxor. Dafa iñaan.
Embalo.
Waaw, yow lekkatoo si cere ji rek ne naa ci xëpp suuf. Yow li kan lañ yeb ba naan li coup d'état la?
Mu ngi nii de.
Ah, xam nga kii nii tamit sérieux wul quoi, ah.
Oui.
Yow lekkatuma si yow, tas assemblée, dàq ay élection, mais si tànki Macky Sall rek la nekk. Waaw, moo tax man sant naa Yàlla bi nguuram gi jeexee, parce que man keroog ba ma déggee mu naan Bassirou sama xarit laak naan nangam sangam sama rakk la.
Ñu ngi déggante.
Laa ne lii wóorut. Waaw. Moo tax damay wax ne Bachir, lu mu la mos a digal it, bul ko jëfee de. Kii xalaatam baaxul. Dégg nga, te comme Yàlla génnee na ko ci réew mi, daggal sa relation ak moom. Bul nekk di wax ak moom téléphone. Donc Ousmane, ñun li ñu gëm mooy leader tey bu ñuy tànn Afrique, leader bi fi gën a rëy, ëpp fi influent, mooy Ousmane Sonko. Moom la ko Yàlla def. Population yépp moom la ñuy déglu. Te bépp njiitu réew moo xam ne nar ngaa tabax sa réew, nar ngaa jubal, di nga déglu Ousmane Sonko.
Très bien.
Loolu Yàlla def na ko. Assemblée keroog bi daal, wax dëgg Yàlla, nit ñi bég nañu ci. Ñu ngi ñaan Yàlla loolu Yàlla na gën a yokk.
Amiin.
Li ñu fa wax yëpp mu jëm ci askan.
Waaye yaa imam, Laataa may dem ci Ibrahima, am na beneen jëmm joo xam ne teewoon na fa tamit, mais Abdourahmane Diouf.
Waaw, Abdourahmane daanaka moog Mimi, seen cote de popularité mu ngi gën di wàññeeku.
Mooy image bi Penda, boo ñu ko mënee may s'il te plaît. Tey sax ñoom ñi ngi woon ci commémoration bi quand même, nekkoon ci ginnaaw njiitu jëwriñu Ousmane Sonko. Teewaay bi Dafa mel ni dafa xatoon foofee nga xam ne mooy ci Assemblée nationale quand même.
Waaw, xam nga fi ñu toll nii dinañ gën ni dinañ ko ne di xat. Ci fii ñoo nekk ne.
Lii fii la woon, Caaroy la woon.
Fële lii tey la.
Lii tey la.
Borom musóor gële.
Mooy Mimi.
Ah.
Mi ngi woon ci ginnaaw moom.
Waaw, moom dafa mer ni wala dafa lan la, wala dafa mel ni kiiwul de, wala daa sant Touré rek. Xam nga Touré Touré yi nag ñoom Yàlla xam doy na, ay pësi pësi lañ.
Oui.
Waaw.
Mi ngi woon ci ginnaaw toog de.
Waaw, mais kii Mimi. Oh ndeysaan, na neexal yëf yi. Bàyyi yenn rôle yi, buñ la ko santee sax bul ko def. Waaw, mag day am yoo xam ne da nga koy jomb.
Da nga koy jomb.
Waaw, tey ñu naan diggante Jomaay ak Ousmane Sonko xaw na ñagas. Ñu ne yow yaay sabab bi. Loolu Sénégalais yi duñ la ko baal. Waaw, Sénégalais yi duñ la ko baal. Xam nga man ay mbiram yàgg naa ko wax, man ay mbiram musuma saf. Doyuma. Man bañ demee ci élection yi, mu nangoo jouer rôle boobu mu joué woon, Macky Sall def loo ko jëf jooju, mu nangu ko. Laa ñàkk ci moom confiance. Waaye it nag, comme Ousmane Sonko ni ko Yàlla bindee, day sagal nit, di may nit loxo. Bi mu daanoo ci kàmb gi, mu may ko loxo, mu jógaat, mu ñëw ci akapes, gars yi kenn yuuxoowu ko, Sonko sagal ko. Foogoon naan dana nekk nit. Waaye rôle bi muy joué, wax dëgg Yàlla, tey tax na Sénégalais yu bari amatuñ ci moom yaakaar.
Très bien.
Seen mbëggeel gi ñu amoon ci moom, tey nit ñi xoolatuñ ko. Docteur Abdourahmane Diouf mii aussi, nit ñi dañ ko doon bàkk ci xam-xam. Mais xam-xam baax na, mais ana jikko? Ana moral? Tey képp koo xam ne yaa ngi tàqalee ñu ne diggante président Ousmane Sonko ak Diomaye am na ñagas-ñagas, te yow sabab nga ci. Nit ñi dañ naan an sa moral? An sa jikko?
An sa jikko.
Waaw, loolu lañ lay laaj. Xam-xam bu àndul ak jikko, ban sens la?
Ah, baaxul de.
Waaw, surtout koo xam ne yow Ousmane Sonko moo la indi, def la ci gouvernement bi, tànn la ndax sa xam-xam. Da nga war a nekk puso di defar. Dégg nga, waaye seen rôle yi, wax dëgg Yàlla, tax na tey Sénégalais yi amatuñu ci yéen cofeel.
Très bien.
Mbooloo muñ dem danañ fa xataa. Danañ yàgg xat ci mbooloo yi de, ñoom ñaar ñii.
Doy na waar quand même.
Balaa ñuy demati ci mbooloo, nit ñi yëkkati leen, yaatal leen. Dootul gaaw fekk soppi wuñu doxin. Te li ngeen bëgg du mën a ne. Mantu ne de.
Mënul.
Lii affaire peuple la, affaire révolution la. Peuple bi moo décidé. Bu leen jéem a taxaw ci kanam bëgg-bëgg peuple bi.
Très bien.
Da ngeen ci yàqoo rek, mais mantu nekk.
Ibrahima.
Waaw, yaakaar naa ne lu am solo la mooy ki nga xam ne mooy njiitu jëwriñ yi. 3 weer yu nekk mu dem assemblée.
Assemblée.
Jàkk.